Jaa ngeen jëfati mbokk yi, woy ànd ak ñun di ñu taan boole ci di ñu déglu fi ñuy baaxoo di déglu rek saa su ne si seen page Facebook bi di Biorahma. Biorahma nag mooy chaîne woo xam ni daanaka dafay waxtaane lépp lu jëm ci wàllu bio, di defar ay produits bio, daanaka di ko distribuer ci réew mi ak bitim réew, ngir may mbokk yi ku ci nekk foo nekk nga daal di ko am ci anam yu sell te wóor. Moo tax seen cabinet Biorahma indi leen savon olive, muy savon boo xam ni dafay dindi lépp lu jëm ci wàllu tache kanam, day dimbali nit ci wàllu kurabët, ci yaram woo xam ni dafay xasan ak ci yaram woo xam ni dafa am ay picc. Moo waral seen cabinet Biorahma indi leen savon olive, muy savon boo xam ni daanaka rek la ca nekk ci ngëneel bari lool. Ñu bëgg nag ku ci nekk foo nekk nga mën ko ittewoo am ko, mu doon fàkkuteef ci yow. Ndax yenn saa yi nit am lu muy yëg ci yaram, ndax day wokk, moo am lu mu yëg muy xasan yaram wi, wala yenn saa yi mu allergie benn mbir woo xam ni daanaka xamu ko. Loolee nag commencé indi ay yeneen soppeeku jëm ci wàllu kanam gi, wala ci def ko ay picc yoo xam ni daanaka day jafe, wala mu am li nga xam ne moo di ndoxu sit, ñu ko day wax kurabët. Moo waral seen cabinet Biorahma indi leen savon olive, muy savon boo xam ni ku ci nekk si ñun war ko mën a yittewoo ci anam yu sell, mu neex a gàddu, mag ak ndaw yëpp mën ko sangoo, ndax dafay raxas saw der. Muy savon bi nga xam ne moo di savon olive, muy savon bio, savon naturel goo xam ni bëgg nañu ku ci nekk ci yéen am ko, muy savon bi nga xam ne seen cabinet Biorahma moo ko produire. Ñu bëgg nag ku ci nekk daal di ko am. Kon savon olive mooy savon bi nga xam ne daanaka boo ko dee sangoo sa yaram dina set, soo ko dee sangoo sa yaram dina yànj, soo ko dee sangoo lépp lu jëm ci wàllu picc ak yeneen xeet yu ni mel mën nga ci ubbi. Kon yow mi seetaan ak déglu te ittewoo ko, su dee yaa ngi nekk Mbuur géej, mën nga am si saabu bi. Su dee yaa nga ca foofee nga xam ne moo di Fuuta, mën nga ko am ca, mën nga am si saabu bi. Su dee yaa nga Louga, mën nga am si saabu bi. Bu dee yaa nga Touba, su dee mën nga am si produit. Su dee yaa ngi ci yeneen i région tamit, mën nga am ci li nga xam ne moo di saabu bi. Ndax jëmu bi mooy ku ci nekk ci ñun waratul mën a am ay picc yoo xam ni day feeñ ci kanam, wala ay tache chronique yu yàgg, wala mu am ndoxu siti boo xam ni daf koy sonal. Moo waral seen cabinet Biorahma indi leen savon bio, muy savon bi nga xam ne marque Biorahma. Kon képp kuy seetaan ak déglu te itteewoo saabu bi, mën nga daal di ñëw woote 77 244 98 05. Ñu daal di ñëwaat indiwaat beneen saabu, saabu boo xam ni dafa jëm muy savon moringa, muy nebedaay, muy savon boo xam ni daanaka rek savon bi mooy savon moringa, ñu ko dee wax savon nebedaay. Muy savon boo xam ni moom tamit dafay dimbali nit ci wàllu tache, day dimbali nit ki ci wàllu yaram wi, góor ak jigéen ñëpp mën ko jëfandikoo. Muy savon bi nga xam ne mooy nebedaay. Xam ngeen ne nebedaay la ca nekk ci njariñ moo bari lool, ba nga xam ne nee naa la léppam njariñ la. Donc dañu koy utiliser di ko naan, waaye dañuy jël huile bi soppi ko di ko diwoo, prévention la ci wenn feepu der yi. Waaye tamit dañ koy jëfandikoo lu jëm ci li nga xam ne mooy jëm ci wàllu dermatose ak yeneen xeet yu ni mel. Kon yéen ñi seetaan ak déglu te di ñu topp, donc gis ngeen li mooy savon bi nga xam ne mooy savon moringa, mooy savon bi nga xam ne saa su ne soo ko dee sangoo mën nga mucc ci bépp xeetu feebaru der ak yeneen xeet yu ni mel. Su dee yaram wi day tàng, bu dee yaram wi dafa am tache chronique, savon moringa mooy savon bi nga xam ne gaañu min nañ ko, moo nekk nii muy savon moringa, am ci cabinet Bio Rahma. Kon képp kuy seetaan ak déglu te itteewoo suñuy saabu bi muy savon Bio Rahma, mën na daal di ñëw fii. Ah, ñu ñëwaat indiwaat beneen baume massage frotté. Xam ngeen ne douleur musculaire yenn saa nit ki daf koy am, arthrose, goutte ak rhumatisme, arthrite, phlébite ak yooyu yëpp, xeetu rhumatisme yooyu nit ki souvent daf koy am, ak goutte, acide urique bu sonal nit ki ba tànk yi néew yi, wala nit ki am ay douleur musculaire, ay douleur yoo xam ne day jafe lool pour mu xam lu koy indi. Moo waral seen cabinet Bio Rahma indi leen baume massage, muy frotté woo xam ni daanaka rek nee naa la frotté baa ngi nii, muy frotté boo xam ni daanaka rek moo ngi jar 400. Askan wi min nañ ko. Su dee yaa nga Mbuur, Louga, Njaareem, fu mën a nekk rek mën nga am ci frotté bi. Bii nag moo ngi jar li nga xam ne moo di 400. Frotté bi nag li ko composé mooy huile gingembre, eucalyptus, camphre, ñawli, nigel, feuille de neem, ngeer, xewar, ngoloñ ak li nga xam ne moo di karité bio. Gis ngeen ko, muy crème bo muy baume massage boo xam ni ku ci nekk ci ñun war ko mën a ittewoo, ndax daf lay dimbali ci wàllu lu bari. Donc seen cabinet Bio Rahma ñëwaat rek indiwaat leneen, beneen crème boo xam ni crème meesa, crème boo xam ni daanaka rek ñoo ngi ko defaree li nga xam ne moo di petit cola, gingembre ak yeneen produits yi nga xam ne olive ak yeneen produits yu naturel ñu ko dee faratal di ko diwoo.
Ñu daal di ñëwaat indiwaat leen beneen produit boo xam ne yëpp seen cabinet Biorahma, muy crème mince, crème fesse ak crème sein, yëpp muy cabinet Biorahma ak ay produits bio naturel, mu ngay graine d'api, huile d'api, huile d'olive ak ay produits bio yoo xam ni seen cabinet Biorahma moo ko defar. Ñu ñëwaat tamit indi leen savon teint marron chocolat. Am na ci ñoo xam ni daanaka ñoom dañu bëgg a maintenir seen teint, ndax seen teint bi mu am rafet na, ñu bëgg ko maintenir. Moo tax seen cabinet bi Biorahma indi leen savon teint marron chocolat, muy savon boo xam ni daanaka rek boo ko dee sango day maintenir sa teint, jox la teint bu rafet, li nga mel mu yanjal ko, def ko éclat bu rafet ba du am benn gàllankoor ci sa wàllu der. Bi mooy savon teint marron chocolat. Bi nag mooy savon teint clair. Ki bëgg teint marron, am na ñoo xam ni bii moo leen saf, am na ñoo xam ne dañu bëgg teint marron, waaye am na ci koo xam ni dafa bëgg teint clair. Ñi ñoo am teint clair, ñi nga xam ne dañu xees te bëgg tamit seen xeesaay gi ñu am mu doon xeesaay gu koo xam ni du am benn gàllankoor si seen wàllu der, maintenir seen teint. Moo tax ñu indi leen seen savon bi nga xam ne mooy savon teint clair, muy savon boo xam ni daanaka rek la ca nekk ci njariñ mooy beurre de cacao, huile de baobab, coco, collagène, carotte, aloe vera. Muy posologie bi, mu composition bi moo nekk nii, muy saabu boo xam ni daanaka rek dafay éliminer lépp lu jëm ci ay taches ak yeneen xeet yu ni mel. Kon kii moo bëgg teint marron chocolat, kii mooy savon bi nga xam ne mooy savon teint éclair. Ni mu amee noonu, noonu la amee ci bu mag bi tamit. Am na ci ñoo xam ni, am na ñoo xam ni moo tax ñu jël ko defaraat ko bu mag bi, pot bi bii. Donc bii la ñu jël, donc bii la ñu jël def ko bii bu mag bi. Bu mag bi moo nekk nii, bii mooy bu ndaw bi. Donc bii moo ngi jar 4000, bii moo ngi jar sa 8000 lay jar. Bii mooy siwo bi, savon bi moo nekk 8000 lay jar, muy huile de carotte, huile de collagène, huile papaye, essence de fruits, poudre de curcuma ak vitamine E. Donc mooy ñaar yi, bi 4000 lay jar, bii 8000. Muy saabu boo xam ni donc askan wi miin nañu ko, ndax saa su ne dañ koy faratal di ko diwoo, donc di ko utiliser bu baax a baax. Donc ci seen cabinet Bio Rahma, donc muy cabinet koo xam ni daanaka rek dañuy defar ay produits bio. Ñu indi leen tamit beneen bu jëm ci wàllu shampoing ak diwu bopp. Bi tamit moom mooy diw bopp. Diw bopp bi moo nekk nii. Donc bi mooy ñi nga xam ne dañu bëgg seen karaw sëq, ñi am leel. Donc bi mooy shampoing bi moo nekk nii, shampoing bi bio bi moo nekk nii, produit par le cabinet Bio Rahma. Bi mooy huile bi mu nekk gamme boo xam ni moo nekk nii. Gamme bi nag moo ngi jar 8000 francs. Donc day ànd ak shampoing bio ak li nga xam ne moom moo di diw bopp bi, ñoo ko defee huile de ricin, romarin, olive, cade, coco, poudre de chébé ak beurre de cacao. Donc gis ngeen li mooy gamme bi. Donc ñu gis leen, gis ngeen, donc bii mooy diw bopp bi moo nekk nii. Donc muy diw bopp boo xam ni donc la ca nekk ci composition bari lool. Donc ñu defal leen shampoing bio, donc ak li nga xam ne mooy huile bi nga xam ne guddi gi nga koy diwoo ak crème bi muy gamme. Kon nga gis ne seen cabinet Bio Rahma, donc loolee bokk na ci li muy indi tey ngir wane leen ko ngeen xam ko. Ñi nga xam ne dañoo am teint marron chocolat, dañuy bëgg ñoom tamit diw. Seen cabinet Bio Rahma defal leen diw boo xam ni donc gis ngeen diw yaram la, diw boo xam ni diw yaram la, diw bu bio la, diw bu naturel la, diw boo xam ne amul lenn lu ciy gaañ, moo nekk nii. Donc seen cabinet Bio Rahma, ñi nga xam ne dañoo am teint marron chocolat, bii mooy seen diw. Gannaaw ba ñu jëndee saabu bi ba noppi, donc diw bi laa leen defar ngir ñu mën ko diwoo lépp lu jëm ci wàllu taas, ay erne yëpp moo nekk nii. Bi mooy crème teint marron chocolat noir moo nekk noonu. Donc ñi nga xam ne dañu xees nag bëgg teint clair, ñoom bi mooy seen diw. Donc ñoom ñoom moom bii mooy seen diw, ñoom bii la ñuy utiliser. Donc moom ñoom boobu la ñuy utiliser. Donc yooyu yëpp muy ay mbir yoo xam ni seen cabinet Bio Rahma moo ko defar ngir rek dimbali askan wi, bokk ci nekk foo nekk nga mën ko utiliser ci anam yu sell te wóor. Bu dee par exemple ñu ñëwaat ci, donc ñu ñëw bii mooy ñi nga xam ne dañoo am par exemple ay problème asthme, problème mu dënn, ñi nga xam ne dañoo am problème mu sëxët, problème mu noyyi, seen cabinet Bio Rahma indi leen Biopecto. Biopecto muy sirop boo xam ni dafay dimbali nit ki ci affection pulmonaire, lépp lu jëm ci wàllu dënn, asthme. Ñu indi leen sirop fenugrec boo xam ni produit par le cabinet Bio Rahma, lépp mu jëm ci cabinet Bio Rahma. Yemuñu foofu de.
Donc ñu indi leen gelule fenugrec, gelule fenugrec boo xam ni nit ki daf koy utiliser trois fois par jour. Ñi nga xam ne dañu bëgg utiliser gelule, ñi nga xam ne dañu bëgg ay jus, ay sirop tamarin bi mooy sirop Dakar, cabinet Biorahma bokk ci la mu defar, muy sirop boo xam ne macha Allah. Bii mooy miel bio, miel pur baa ngi nii. Donc képp ku ko itteewoo rek ak jus ak lépp lu jëm ci wàllu produit bio, donc mën nga daal di ànd ak ñun. Donc bi mooy bisaab bi, bisaab bi nga xam ne dañ koy jël def ko thé, infusé ko. Donc bi mooy buy kel bisaab la ñu jël def ko fii, da nga koy infusé moom tamit. Donc yi bokkoon na mbokk yi ci yi nga xam ne tey dañoo waxoon ne des koy indi rek ngir may mbokk yi dégloo ko seetaan, ñu xam ne képp koo xam ne itte woon na daanaka suñuy produit yi nga xam ne dañu koy wane li jëm ci karaw, diw bopp ak yeneen xeet yu ni mel, mën nga daal di ànd ak ñun saa su ne 77 244 98 05. Mbokk yi, bul fàtte bi mooy savon olive bi, muy savon bi nga xam ne seen cabinet Biorahma produire na ko ngir mën a dimbale askan wi rek, ku ci nekk mën ko gànnaayoo def ko mu doon gànnaay sa kër. Kon yow mi seetaan ak déglu te bëgg ko jaayaat en gros, soo ñu woowee 77 244 mën nga ko jël di ko jaayaat ngir am ci dara ngir mën a dimbale askan wi. Su dee saabu bi tamit mën nga ko jaayaat, bu dee frotté bi mën nga ko jaayaat, ndax jëmm bi mooy ku ci nekk foo nekk nga gànnaayoo ay produit Biorahma. Kon mbokk yi seetaan ak déglu, seen cabinet Biorahma mu ngi leen di jaajëfal, di leen jotoo daje ba yeneen i jamono incha Allah, di ñaan suñu borom yokk jàmm ji ak salaam. Jaa ngeen jëf.